Ba. Macky Sall jubluwul Amadou Ba, bëggul moom mu gagné, xam na loolu. Xam ne aussi def na benn faute, erreur bu ngande boo xamante ni sëñ Mountakha du ko baal, yoonu murid duñ ko baal. Parce que Karim Wade mi nga xam moom moo ko éliminé. Mais ya nga jàpp ne loolu naqariwuñu te lubi yi ne si ginnaaw yëpp da nga jàpp xamuñu ko. Nga xam.
Yow mii nga xam te nee nga da ngay défendre la constitution, naka nga mën a taxawee tey nga ni président Macky Sall moo xañ Karim Wade mu jàll, te ñëpp xam nañ ne mbirum double nationalité la, kenn ci candidat yi moo dugal recours, conseil constitutionnel jox ko dëgg. Loolu ana loxo Macky Sall ci loolu?
Sall lu mu bëgg mu am ci réew mi mooy am. Macky xam naa ko 12 at. Lu mu bëgg mu am mooy am. Candidat yi mu bëgg ñu jàll ñoo jàll. Conseil constitutionnel dafa génn décision wax ci loo xam ne dafa weddi bopp. Bu njëkk bi bi nga xam ñu ngi baare parrainage Ousmane Sonko, dafa wax ni say dossier moo matul moo tax ñu baare la. Mais bi muy jël décision tudd loolu, dafa wax ni Ousmane Sonko li tax ñu baare ko, Cour suprême dafa ko yónnee benn acte définitif boo xamante condamnation la. Mi ngi ko yónnee le 3 janvier, mais le 3 janvier fekk na déjà ñu déposé dossier ba pare. Le 4 janvier, le 4 janvier fekk na ñu déposé dossier ba pare. Mu sukkandiku si le 4 janvier boobu noonu. Lan moo tax Karim Wade bi muy déposé dossier bi après le 6 janvier, France yónnee décret wan ko ni ko maanaam Karim Wade dina sant, mu ne ko le 6 boobu du ma ko tenir à compte. C'est une contradictoire boobu mu génne moo ñu jaaxal. Est-ce que yaa ngi comprendre léegi lan moo waral loolu ak lan moo nekk ci ginnaaw loolu? Moo tax le groupe parlementaire Liberté et Démocratie Changement pare pour déposer enquête parlementaire, demande aussi ñu tas li nga xam ne mooy conseil économique, conseil constitutionnel. Bu enquête bi leer da, bu enquête bi amee daan ko xam. Gis nga fii Sénégal du ñu ay dof, te lu fi nit def xam nañ ko. Nan dem ba si kanam.
Yow loo ci xam ci ñaari juge yooyu ñuy incriminé?
Dama ni enquête parlementaire dañ ko déposé, li war la dana leer. Demande ñu tas conseil constitutionnel parce que amul réew mi njariñ, te réew mu tàkk conseil constitutionnel moo la taal. Parce que ni mu doxalee rek day méngoo ni moom dafa violer li nga xamante ne mooy ay loi, parce que conseil constitutionnel warul sukkandiku ci décision boo xam Cour suprême moo ko def après bu ñu déposé dossier bi ba pare, risque benn dossier boo xamante ni après bi ñu déposé dossier yi muy décret bi nga xamante ni France moo ko jël pour que wane ni Karim Wade dina nationalité.
Mais li nga wax ni ute na ak sa mag li mu wax. Nee na moom digaloon na Karim Wade ay digle yu bëri, surtout ci wàllu nationalité bi, ci njàngum wolof ak yeneen ya ci aju, ñoo mag gën a xeex ngir gën a taxaw jëmmal boppam. Loolu ute na ak li ngay wax.
Xam nga man du ma ko wax parce que kooku sama mag la, ñoo bokk bàyyi suñu Cheikh. La mu wax moom la concerné, man li ma wax man la concerné. Man dama jiite parti politique, jiite coalition, nekk candidat. Ablaye Wade di sama wëlëree baay, Karim Wade di sama grand frère. Ablaye Wade sama baay lañ séq, xam nañu ko. Suñu Cheikh bu ñu ko dee tudd Ablaye Wade moo tax ñu di ko tudd. Nekk na président groupe parlementaire ban ko koy def neexutoon waa parti bi. Lam séq ak Ablaye Wade lam ak lam wax ak Karim Wade, man bu doon man du ma ko wax ci presse. Man daal la ma bëgg mooy Karim Wade doomu Ablaye Wade, nekku murid, taalibu Sëñ Tuubaa bi, ñu dugalaat ko ci liste pour ma nekk candidat. Te bu nekkoon candidat moom laay jàppale.
Fi ci toll bay wee na muus, lu war a doon taxawaayu PDS au delà de li ñu wax ni dañ koy dugal, dañ koy taxawal ci wàllu xeex?
Xeex, ñoom dañuy xeex parce que PDS ku leen xam-xam ni ku leen jam doon naa ni, te aussi ñu ngi seen préparation. Premier acte bi mooy demande de solution bi, deuxième bi mooy demande enquête parlementaire bi, troisième bi nag ñu ngi seen kii. Comme man bokkuma PDS, essentiel incha Allah samay allié leen lépp loo xamante jël na comme décision pour xeex pour Macky Sall régime bi jeex, ñu jox Karim Wade droit, dinaa si ànd ak ñoom.
Lan nga yaakaar ni président moom lay tontu ñeneen ñi ngeen yabal ñu war a dem ca palais de la République ginnaaw gi yéen waaf ngeen?
Ñun dañoo ñuy waaf, ñun dañoo jël décision ni wuy jiwun Macky Sall, tooguñoo moom parce que amul ñu njariñ. Bam ñu waree tontu, tontu wuñu. Man loolu laa gëm.
Oui, teewul am na ñoo leen yabal.
Waaw, ñi dem dañoo dem si turu kuréel gi. Lan fa jël ay engagement kuréel gi si boppam, wax nañ ko mémorandum ban ko déposé woon bu nee nañ lire loolu. Lam wax après maanaam askan wi bu ñu génnee wax ak askan wi. On peut dire ñun soxla woon rapport élection. Nañu tëgg élection yi, mais nañu génne Ousmane Sonko, génn détenu politique yi, Karim Wade mën a bokkaat. Loolu lan gëm. Parrainage yi sàcc ñu delloo ñu ko. Respecté li nga xamante ne mooy lettre ministère article 4 bi. Mu leer, mu dem suñu yoon, amul leneen. Macky Sall pare na gas yi, li mu fi def doy na sëkk. Kon jàpp naa ni ñoom bu ñu demee Macky Sall dana leen tontu.
Mais yéen tamit seen biir en tant que leader yi daanaka leerut seen biir de. Yéen a ngi tam Aminata Touré, ngeen ne waaye taxawaayam bi mu am waru woon demee noonu. Seen biir dafa mel ni juboo woon ngeen ni da ngeen dem wuyu ji président Macky Sall, ba ci mujjantal ba ngeen ne demu leen, am ñu ngeen yabal. Yéen finalement yéen moom fu ngeen di taxaw?
Waaw, xam nga du question am na ñun yebal ñun dem, ñi dem suñuy naw la leen, ay candidat leen comme ñun, malgré que am na si candidat yoo xamante ni comme noonu wax nit ñi xamuñu leen, waaye comme candidat lan déposé nañ, maanaam comme ñun liñ déposé, askan wi si boppam jox na leen ay parrainage, ñii seeni kale ubbi wuñ ko, ñii bokkuñ ci fichier électoral bi. Ñooñu bu ñu demee danañu mën a wax ci turu kuréel gi nga xam ne wax ñoo ko bokk, parce que kuréel gi ba tey mi ngi dox. Ñi kat kuréel gi kat lii mooy décision kuréel gi, parce que lu ñu wax ñu lay engagé, waaye ñun ñoo bëggut a togg Macky Sall ci un mois bi ko desee, wax dëgg.
Ndax da ngeen a xam lan la ci mën?
Waaw, ban koy bind mënoon na si dara, mais jamono yi mënu si dara.
Teewul da ngeen di yabal kuréel gi ñu dem. Loolu lañ comprendre lan la. Dafa mel ni yéen tamit da ngeen nekk ci ab jeu bu ñu xamul lu mu.
Xam nga tey jii njiitu réew bu la wooyee, bu fekkee da nga respecté loi ak règlement, nga nekk républicain, am nga sañ-sañu dem, am nga sañ-sañu gàntu. Waaye mais bu dee mbirum politique di soo politique wala bëgg maanaam si loo xam ne si ndootu askan wi la, man am naa sañ-sañu mën a dem. Moonte pourtant dialogue lu nekk lan wax te teewul dem na. Askan wee tax ma demoon. Léegi askan woowu noonu ba ma demee ba ma fa génne, wax naa leen li ma fa jële, lii laa bëggoon ak lii am lu saafara, am lu saafarawul. Mais bu mu waat si un mois si loo xamante ni lii ñuy wax Macky Sall ban ko war a saafara, saafarawu ko, tontu ñun tardivement te xam na leen ne si ginnaaw. Parce que depuis 2 fan yi la mu wax ak xalif général des mourides, xam na ni Serigne Mountakha génn na si Macky Sall, parce que daf ko interpellé, parce que la mu waxoon ak moom ci Karim Wade ak Ablaye Wade defu ko, daf ko war. Xam na Macky Sall xam na li ko sëñ bi wax barki démb, ndax affaire Karim Wade bi maanaam xeex murid la, loolu laa ko jàppe. Ndax li tax mooy mënuloo yow nekk si maanaam kuréel goo xamante ne économiquement ñoo ëpp doole ci réew mi, ñoo gën a organiser réew mi. Candidat bi ñu jàpp ni xëy na peut-être que candidat boo xam bu leen mën a sonal la, nekk seen candidat bokk si ñoom, nga éliminer leen muy Karim. Lii rek moo lay wan ne la Sénégal affaire lobby yooyu noonu tant que mi ngi fi réew mi du dox. Moo tax ñun dañuy appel solennellement la population bu Sénégal. Réew mi bu ñu ko jëlee ci kuy sawlal, bu ñu ko jox aussi kuy puublal. Leer na. Dama bëgg ñu comprendre xam fi may waxe. Mën nga koo jëlee ci kuy sawlal de, waaye boo ko joxee kuy puublal mooy gën a yées. Nañu xool réew mi kun koy jox, ñu ñëpp ñu àndandoo pour intérêt askan wi, ngir ñu libérer détenu politique yi. Sénégal amaat dal, ñu tàppe xol yi, def benn transition boo xamante ni ñu ñëpp ñoo ci ànd pour que ñu mën a teg Sénégal ci raay ci 5 ans yii ji war ñëwaat. Parce que nag 2025 ak 2029 jege na trop.
Ñooñu gisoo ko ci 20 candidats yi ñu jàpp.
Ah, li ci kanam rawuli bët. Comme man à partir de demain dinaa leen recevoir, kenn ku nekk bu ma recevoir dinaa la déglu.
Ah, suba di ngeen tàmbali.
Incha Allah.
Ñoom ñëpp la woo.
Ñoom ñëpp waaw, dinaa la recevoir ñoom ñëpp, kenn ku nekk dinaa la déglu. Après le 5 dinaa jël sama décision incha Allah.
Le 5 dañuy fekk ñu dugg ci campagne bi.
Su boobaa lay dàq, parce que man ku may àndal mooy gagné. Waaw, te ki may àndal dinaa ko jox 40 millions, 10 oto.
Ñi njort ne mën na bañ a sori Amadou Ba nag.
Ah, li ci kanam rawuli bët. Waaw, Amadou Ba sama xarit la, waaye ànduma ak mu si politique.
Parce que ñeneen jàpp nañu sa rapport ak Ousmane Sonko daanaka biñ ko seeteeg léegi am na yoo ca wax, am na ñu ko weddi it, moom it mujjut a bokk Jomaay fa ne la wax ci loolu.
Waaw, xam nga Ousmane Sonko moom sama xarit la, sama doomu ndey la. Li ñu séq daa jëli politique. Sama diggante moom du mbojo mbojo ñoo si wax loo xam ne luñ si warta wax la. Xam nga nit ki moom bu fekkente ni maanaam moom bu la tooñee da nga koy jëlee nga dóor baayam. Ousmane Sonko mooy sama nattangoo ci parti, ci coalition. Sama xarit la parce que ñun ñaar am luñ séq, te bu ñuy séq loolu ñooñu juddoogun te ñooñu may seen bàyyi. Kon jarul may wax di leen tontu. Li am solo rek Ousmane même ko séqal xam na, man xam na, waa kër Ousmane Sonko xam na. Li am solo mooy réew mi ma ñor. Tey bu Ousmane Sonko nekkoon candidat doo ma laaj koy àndal. Waaw.
Ah, Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay.
Non, Jomaay du Sonko, Sonko du Jomaay. Loolu c'est slogan la rek. Sonko.